Jërë ngeen jëf, mbokki internet Live Sénégal TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, jaar leen amaan mbégte saa su ne. Alors ñu ñëw ci li nga xamante ni si moo daal di nekk quart d'heure de vérité, tout le temps comme nañ koy defee. Na ci am nag ponk yoo nga xam ne dinañ ko jukki, waxtaanee ko ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñu bàyyi xel fii ci Live Sénégal TV. Tey li ñuy waxtaanee bokk na ci li nga xam ne moo daal di nekk mbirum Prodac, dossier bi nga xamante ne si moo tax démb ñu woolu Pape Malick Ndour, daal di koy placé en garde à vue. Tey jii sax mu daal di war a janoo ki nga xamante ni si moo nekk le juge du pôle judiciaire financier actuellement. Kon tey ci àjjuma ji mu fa woon. Alors kon ngeen xam ne dossier bi dafa amaat lu yees loo nga xam ne daal dina ci am. Lu yees si nag mooy que ni ki nga xamante ni si moo nekk le président du collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier dafa daal di ordonné woon ngir ñu daal di clôturer enquête bi, waaye tamit daal di demandé, sàkku ci nga xamante ne si moo nekk le parquet financier mu daal di transmettre li nga xam ne moo nekk son réquisitoire définitif. Celui-ci bi nga xamante ne si moom daal di war na koy émettre ci li nga xam ne moo nekkoon benn réquisitoire supplétif boo nga xam ni moom la ñu relancé woon ci bi lépp dossier. Alors sur ce, kon ngeen xam ne décision procureur bi mu ngi daal koy teg ci li nga xamante ne si moo nekk ay njeexintalu rapport benn expertise boo nga xamante ne si benn cabinet privé moom moo ko def. Loolu nag moom daal di ordonné sax ki nga xam ne moo nekk le magistrat instructeur en janvier bi ñu génn. Bu ko defee moom li mu daal di mën a gëstu ba xam def ay audit ci li nga xamante ne si moo nekk ay compte Prodac. Alors lii moo nekk lu yees li nga xamante ne si am na ci. Alors lu yees loolu ci am nag nga xamante ne si moo nekk le cabinet privé boobu, loolu moo waral ñu daal di arrêté Pape Malick Ndour, daal di koy placé en garde à vue. Moom moo nekkoon le coordonnateur de Prodac ci ay jamono, l'ancien ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour. Dem ci alxames ji li ñu ko toppee nag bokk na ci li nga xam ne mooy association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics ak li nga xam ne moo daal di nekk mbirum blanchiment de capitaux. Koppar gi nag lañ ci mën a jàpp mooy kenn la ko waral mooy benn versement bu nga xamante ni jàpp na ni c'est douteux, maanaam am na ci leen loo nga xamante ni si leeru ca, lu toll ci 2,7 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Loolu nag mu ngi daal nekk dans le cadre de l'exécution du programme bu li nga xamante ni si moo nekk Prodac. Alors loolee nag mu ngi daal di jëmoon ci benn prestataire ñeel li nga xamante ni si moo nekk, mu ngi daal di nekkoon benn prestataire israélien tudd Green 2000. Te sax ñoo xam ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo dirigé leen wàllu woowele bi nga xamante ne dem mbir mi daal dina éclaté wu, ñoom dañoo rek daal di daw génn réew mi. Alors boobu la mbir nag daal dina ciblé ki nga xam ne moo nekk Khadim Ba Locafrique. Tudd nañ ci ki nga xamante ne si moo nekk Mame Mbaye Niang, tuddaat nañ ko encore une fois, moo nekk le dossier Prodac. Daal nañ ci tuddaat ki nga xamante ne si moo nekk Mamina Daffé, tudd ci Ibrahima Cissé. Alors déjà sax wax nañ ni war na am li nga xamante ni moo nekk benn confrontation diggante kii di Mamina Daffé ak ki nga xam ne moo nekk Ibrahima Cissé ngir ñu leeral wàll woowu. Alors ce dossier Prodac, man j'ai beaucoup de questions yoo nga xamante ni si dama ko ci demandé. Lan moo tax ñu ubbiwaat li nga xam ne moo nekk le dossier Prodac? Là, c'est la grande question que je me pose. Lan moo tax aussi ñu bëggaat tuddaat ci ki nga xamante ne si moo nekk Mame Mbaye Niang? Là aussi, c'est la question que je me pose ci wàllu woowu noonu. Alors est-ce que dafa am connotation politique wala déet? C'est une question aussi que je me pose. Li des mooy l'actuel premier du Sénégal, Ousmane Sonko, mi nekk opposant, daf ñu waxoon ni clairement que ni Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Waa léegi ba mu ñu ko waxee ba léegi gisuñu rapport, teguñu gët ay rapport. Mu waxoon ni rapport mu ngi ci kaw taabalam, ba léegi nii génneew ko. Mu defaat fi ab conférence de presse, mu defaat fi ab live ginnaaw bi ñu ko condamné sur l'affaire Mame Mbaye Niang. Mun nañu rapport bi mu ngi ci kaw table, wan nañu ko ni rapport baa ngi nii, na ko jox son avocat mu jébal ko ministre de la Justice. Ba léegi ñi teguñu bët li nga xamante ne si moo ay rapport. Ñu toog ba heure bi mu ñëw génn ñu li nga xamante ne si moo nekk benn rapport commandité ba nga xamante ne si mu ngi jógee ci benn cabinet privé. Léegi lan moo tax ñu tëb IGE, tëb IGF, Inspection générale des finances, Inspection générale d'État, ba pare tëb fi Cour des comptes, dem daal di wut li nga xamante ni si moo nekk benn cabinet privé ngir rek mu daal ñu saytuwaal boobu? Là aussi, c'est des questions yoo xamante ni dama koy poser. Lan moo laqatu ci ginnaaw? Gëm naa Sénégal jot na ñu leeral leen au nom de la transparence et au nom du jub jubal jubal, ñu leeral ñu lan moo xew ci biir moomu.
Alors li des mooy, si on remonte un peu l'histoire, le 1er juillet 2025, la Cour suprême dafa mettre benn point li nga xam ne moo nekk sa condamnation définitive sur l'affaire Mame Mbaye Niang, ñeer li nga xam ne moo daal doon 6 weeri kaso yoo nga xamante ni si du ko tëdd ak 200 millions de francs CFA yoo xamante ne war na ko fay, mu nekk dommage intérêt, war koo jox Mame Mbaye Niang, mu nekk ay ndàmpaay. Mu daal di battre li nga xam ne moo nekk le record mondial ci wàllum diffamation. 200 millions ci moom rek lañ ko mos a gisee mu di ko fay ci wàllu. Alors la loi, c'est dur, mais c'est la loi, te yaakaar naa loolu ñun ñëpp moom la ñu gëm. Sur ce, d'après li nga xamante ni si moo nekk bi la condamnation définitive, bu ñu sukkandikoo ci le Conseil constitutionnel du Sénégal, kon na ngeen jàpp ni Ousmane Sonko, il ne peut pas être candidat à l'élection présidentielle de 2029, d'après li nga xamante ni si moom mooy mbir mi ko daan ci l'affaire Mame Mbaye Niang, parce que bii mooy quatrième fois ñu di ko ci daan. Fu mu dem ñu ne ko li ngay ji Mame Mbaye Niang nekk na lu nga xamante ni si méngoowul ak dëgg, kon dan lay daan 6 weer yoo nga xamante ni si doo ko tëdd, ak itam 200 millions yoo nga xamante ni si danga ko war a fay pour dommage et intérêt. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo xew ci mbir mi. Kon en effet la bokk, kon lañ jàpp mooy que ni Ousmane Sonko, il n'est pas éligible aux élections présidentielles de 2029 selon justement li nga xamante ni si moo nekk la décision de la Cour suprême ci wàllu woowu noonu. Léegi bu fekkente ni si dëggantaan moom nee na rapport am na, pré rapport am na, li mu doon wax dëggantaan noonu la demee, te Mame Mbaye Niang dafa sàcc li nga xamante ni si moo nekk 29 milliards. La question que je me pose mooy lan la Ousmane Sonko di xaar justement pour mën a génne rapport bi nga xamante ni si moom moo incriminé Mame Mbaye Niang sur l'affaire Prodac? Là, c'est une question boo xamante ni si dama ko koy posé. Nañu génne rapport bu fekkente ne li mu doon am na, wala boo kon lan lay xaar pour mu génne rapport bi nga xamante ni si moo incriminé Mame Mbaye Niang? Alors lii lépp, est-ce que nekkut ay manœuvre yu ñu teg justement pour bëgg waa ji bokk ci élection présidentielle 2029? Parce que d'après les juristes yi nga xamante ni si consulté naa leen, mooy que ni la condamnation est définitive, mais bu fekkente ni si am na ay faits nouveaux yoo nga xamante ni si am na ci dossier bi, kon àtte bi nga xamante ni jëkkoon woon ko def ci Mame Mbaye Niang, dañ koy tëppal géej, dañ koy tëmbal géej, kon mën nañ ko rek daal di àttewaat. Alors sur ce, am na ñu bëri ñu nga xamante maa ngi leen dégg ñu naan dañoo bëgg ubbiwaat dossier bi, wut ñoo nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ay seen juge bopp yoo xamante ni dina leen mën a maîtriser, comme ni Macky Sall daan def. Bu ko defee ñooñu dañ ko mën a àtte àtte bu nga xamante ni day nekk en sa faveur. Man gëw ma ni Ousmane Sonko ak fi mu jaar ak justice yépp dina jël justice di ko def li nga xamante moo nekk un moyen de lutte wala di ko instrumentaliser justement ngir bëgg a bokk. Jàpp naa ne damaa yaakaar ne boo nguur jëralu ko muy jël ay juge yoo nga xamante xëy na jàpp nañ ñoom lu leen def loo ñu def ko pour mu daal di mën a bokk ci élection, jëralu ko loolu. Je ne crois pas ça. Kon ñu ko wax, damaa jàpp ne loolu ay waxu politique politicien rek, mais gëw ma ni nguur jalal na ko lu mel noonu ni mu bëggee Sénégal bokk, d'après li ñu gis ci moom. Ci loolu ma yaakaar ni justement, parce que en tant que journaliste war naa ci am sama xalaat, ma jàpp ne le fait de rechercher justement des faits nouveaux pour li nga xamante ni si moo nekk le dossier Prodac, est-ce que nuruwut li nga xamante ni moo nekk benn connotation politique? Là aussi, c'est une question que boo nga xamante ni si maa ngi koy posé, parce que jàpp Mame Mbaye, jàpp Pape Malick Ndour, woo ko pour di ko déglu ci mbir moom, c'est pas par hasard. Du doon koo def nii rek, xëy xëy rek mu neex ñëw Pape Malick. Non, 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 am na lu làqu ci ginnaaw, te làqu ci ginnaaw bëgg nañ koo xam. Woolu ki nga Mame Mbaye Niang mu ci dara aussi am na lu ne ci ginnaaw. Kon nañ xool justement ba xam lan moo xew ci mbir moom. Alors sur ce, bu fekkente ñoom dañu bëgg coûte que coûte waa ji bokk ci élection yi, ñu rédiger waat dossier bi, là aussi man damaa jàpp ne tout ça kon c'est de la politique. Bu dee dañu bëgg coûte que ñu rédiger waat li nga xamante moo di dossier, est-ce que du li leen tere nelaw mooy que ni condamnation ñu jàpp ne warut a mën a bokk ci élection? Mais alors sur ce, est-ce que même bu fekkente ni si moom day bokk ci ay élection 2029, lan moo ñu wax ni moom dina gagner élection yooyu? Bu fekkente ni si le président Diomaye, bu fekkente ni si peut-être ak falam ñu ngi ko nar a gàll ci li nga xam ne moo daal doon bilan moom président Diomaye def na ko, que soit mu nekk un bilan excellent, que soit mu nekk un bilan catastrophique, que soit mu nekk un bilan mitigé, ak lu ci mënti doon, Wala bu nekk bilan boo xamante ne si dañoo def la judiciarisation du mandat ak lu mu ci mënti doon, nañu xam ne bu fekkee ne fii ba 2029 Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, bilan bi ñoom ñaar ñoo ko nar a bokk. Est-ce que les Sénégalais tey dinañ def l'erreur, si jamais bu fekkee ne le président Diomaye dafa def benn bilan bu nga xamante ne si gënul leen, ñu def l'erreur pour fal Ousmane Sonko? Là aussi c'est une question boo nga xamante ne dama koy pose, dama koy laaj. Mais comme le peuple est souverain, ñoom le peuple sénégalais a été toujours mature. Bu ñu demee ci urne dina xam justement kan la ñuy voter en 2029, incha Allah. Alors man dama jàpp ne même s'il remue terre et ciel, il ne pourra pas se soustraire ci li nga xamante ni moo nekk sa condamnation sur l'affaire Mame Mbaye Niang, parce que ce qui est fait est déjà fait. Léegi am am na ba noppi. Léegi nag fi may jàngale mooy que ni cette même justice, damaa jàpp te warta mën a blanchir Mame Mbaye Niang démb, tey mu dikkaat ba koo désigner coupable. Loolu bis bu amee dina nekk une honte pour la justice sénégalaise, waaye tamit dina nekk une honte pour li nga xamante ni moo nekk l'état de droit. Loolu laa jàpp, parce que gëmu ni justice dina setal Mame Mbaye Niang ba mu set wecc, ni ko defoo dara, dan laa tooñ ba ñu daan ko tooñ 200 millions de francs CFA, da wax ko ne dañ lay tëj 6 weer doo ko tëdd par 6 mois avec sursis. Juste, mais cette même justice dikkaat encore une fois bëgg daal di waxaat Mame Mbaye Niang ni yow yaa coupable, Ousmane Sonko yaa wax dëgg. Là aussi je ne pense pas que la justice dina contredire boppam ci noonu. Len gis mooy même bu ñu fekkente ni si sax dañoo def ay réformes, tëggaat yeneen loi, changer li nga xamante ni si moo nekk les articles, man li ma jàpp ni si le droit est dit, moom warta mën a bokk ci li nga xamante ni si moo nekk ay élections présidentielles fii ak 2029, parce que la condamnation a été définitive ci wàll boobu. En plus, même bu fekkente ni si dañoo tëggaat les lois tamit, la loi ne rétroagit pas. Peut-être yenoon jamono moom lañ ko mën a dañ ko mën a mettre en vigueur ci yenoon jamono ci lay dox, mais le passé est déjà passé. Donc l'affaire Mame Mbaye Niang, c'est du passé. Même bu ñu tëggaatee yeneen loi aussi, loolu noonu du ko prendre en compte. Li prendre en compte mooy li nga xamante ni si moo nekk le présent, mais du jël li nga xamante ni moo nekk le passé. Donte nag ñoom ñoo am assemblée, ñoo yor police, ñoo yor gendarmerie, ñoo yor li nga xamante ni si moo nekk la majorité, ñoom la Sénégalais jox lépp, ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo téye li nga xamante ni si moo nekk les 54 %. Mais ak lu mel ni xew, xaw ma fu ñu ko mën a jaare ba moom mu mën a bokk ci élection. Justement kon damaa jàpp ni bëgg mu bokk ci élection ku bëgg ñu rejuger waat li nga xam ne moo nekk dossier bi, moo tax ñu indiwaat ay faits nouveaux, dugal ci ki nga xamante ni si moo nekk Pape Malick Ndour, woolu ko, dugal ci ki nga xamante ni moo nekk Mame Mbaye Niang, dugal ci Khadim Ba Locafrique, dugal ci Mamina Daffé, dugal ci ki nga xamante ni si moo nekk Ibrahima Cissé. Alors en effet, damaa jàpp ne ci li nga xam ne moo nekk mbirum Prodac, damaa jàpp ne nekkut leen lu li nga xam moo nekk benn alibi pour justement emprisonner ñi nga xamante ni moo nekk des acteurs politiques. Dama gëm ni mbirum Prodac bi ñu daal teg ko ci kaw taal bi, benn alibi kese la pour tëj ñi nga xam ne ñoo nekk des adversaires politiques. Loolu jaar jàpp ni moom la. Mais quoi qu'on puisse dire, dinañ suivre li nga xamante ni moo nekk l'évolution du dossier, ba xam Mame Mbaye Niang dañ koy jébbal mandat international pour bu ñibbisi ou pas, ba xam Pape Malick Ndour dañ koy bàyyi mu ñibbi këram tey wala dañ koy placer sous mandat de dépôt. Mais en tout cas tey, d'après les Cheikh wax fi, bu ñu sukkandikoo ci article 40, bu ñu amul sens, Pape Malick Ndour tey ji ak fanaanam moo gën a leer pour mu ñibbiwaat këram. Ak lu ñu ci mënti doon, ñu ngi xaar justement li nga xamante ni si moo nekk l'évolution du dossier. Mais en tout cas na ngeen xam ni mbirum Prodac, man dama jàpp ni mbirum connotation politique daf cee rax, moo waral li lépp ci ak itam fexe nun mën a def ba waa ji mën a bokk li nga xamante ni si moo nekk des élections présidentielles de 2029, bu ko def mën a nekk candidat.